Salaamaaleykum waa ACSIF, man la Famara Ibrahima Cissé, président wu kuréel gi nga xam ne moo ëmb ñëpp ñi nga xam ne dañuy jëflante ak banque yi, di jëflante ak mutuelle yi, di jëflante ak assurance yi, di jëflante tamit ak émetteur de monnaie électronique yi, mooy transfert d'argent yi. Ma dellusiwaat di waxtaan ak yéen, di tàmbale ci waxtaan bi di jéggalu bu baax, di leen baalu ak yéen ñëpp, di leen baal ak, di ñaan Yàlla may ñu gudd fan ak wér, sutural leen, sutural seen njaboot. Tey nag thème bu ñu bëgg a waxtaanee mooy découvert. Lu tax découvert? Mooy parce que xam ngeen ni laajte woon nañ fi banques yi pour ñu reporter seen échéance de 3 mois renouvelable. Président de la République, conseil des ministres 15 avril, wax ci, waxoon na banques yi reporter seen échéance. Ñu am waxtaan ñoom seen biir, waaye antuwul, respecté wuñu communiqué président de la République, ba tax ni tey échéance yi kenn reporté wu ko de 3 mois renouvelable. Mais booba la ci banque yi doon seetu mooy endettement ak surendettement usager. Loolu mooy lan? Ñoom xamoon nañ ni bu ñu reporté woon échéance yi, dana tax ñu bëri retrouver seen santé financière, ba tax ni danañ mën a def face à la maladie, parce que tous les salariés sont, tous les travailleurs sont impactés directement ou indirectement. Loolu lañ doon bañ, moo tax ñu lànk report bi. Am ay banques sax yu dem ba nga xam ne dañuy proposer différé, ba ma ne nit ñi bu leen ci dugg, parce que différé, boo xoolee li nga waroon fay ak différé 3 mois bu ñu la defal, montant bi dina jege lu mat 500 000 ay pénalité. Ñu ne woon nag askan bi bañ leen différé, mais ñoom li ñu ci doon séntu mooy seen découvert yi dox, parce que xam nañ ni nit ñi ils sont impactés. Comme ils sont impactés nag, danañ wut lu ñu fàttee turu yi, parce que même bu dee seen salaire a ngi daanu, kër ga ñu ne, rakk ji doon fay courant nekkoon marchand ambulant bi, mag ji doon fay ndox nekkoon chauffeur ci benn entreprise privée, ñoom ñëpp tey toog nañ. Donc salarié bi nga xam ne moom moo doon fayee ko rek, moom mooy jël kër gi. May wax ni ñoom même privé bu ñu waxoon ni report war na fa am, report jotu fa am, parce que privé bi sax kenn reporté wu leen seeni échéance. Donc mu mel ni président dafa wax ci ngelaw li, banques yi ñoom décidé def lu leen neex. Mais tey ñu taxaw ci découvert bi nga xam ne daanaka ñoom objectif bu ñu ci doon wut am nañ ko, parce que ñëpp dem nañ jëlee découvert pour mën a dund, mën a xeex ak feebar bi nga xam ne moo lëmbe àddina, dugg suñu biir dëkk, muy coronavirus bi, Covid 19. Tey banques yi réussir na seen pari, parce que fexe nañ ba ñii musuta def découvert jël découvert. Waa lan mooy découvert? Fan la découvert jóge? Xam nga découvert mu ngi jóge ci ancienne entreprise yi nga xam ne da nga doon liggéey ci entreprise bi, di fayee ko ci entreprise bi, nga dem ba ci weer bi, ci digg weer bi nga am jafe-jafe, nga dem ci sa comptable bi, nga demandé ko lu ñuy wax avance sur salaire, benn acompte boo xam ne dalay compal ci sa salaire, jox la nga faj sa soxla. Bu ko defee weer bu dee mu génnee ko ci. Loolu du am pénalité, du am intérêt. Banque yi nag loolu lañ jël, principe boobu lañ jël, reprendre ko, di ci wut xaalis sous forme de découvert, di ko tuddee intérêt, di ko tuddee commission. Waa découvert, nit ñi bu ñu koy jël dañuy bàyyi ba nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe le 15, le 20, ñu dem jëli découvert. Waa découvert boobu ngay dem jëli ci banque bi, bu njëkk ba da ngay dem jël ko, ñu jox la ko, appliquer la benn taux mu ñu koy wooyee commission. Mais jamono ji may wax ak yow ni dañoo nekk ci découvert automatique et permanent. Daanaka boo ñëwee dañ la naan découvert boo ko xasee ba laal, at bi yëpp lay dem, mënatoo ko arrêté. Même boo ko arrêté sax, décidé arrêté ko sax, yow yaa dul jël sa xaalis sax, mais ñoom jël nañ seen commission mensuelle, weer bu nekk jël nañ seen intérêt yi ñu ci war ak pénalité yi ñu ci war a jël. Mu nekk mbir bu yéeme, parce que day mel ni prêt bu ñu la jox ak taux d'intérêt. Xam nga banque centrale dafa ne taux d'intérêt bu mu dépassé 15%. Découvert taux bi day ëpp 50%. Banque tey mu jox la découvert moo ko gënal fuuf mu jox la prêt, parce que intérêt yi dana teew ba pare 15% boobu du ko respecté, dana dem ba 50, 60%. Ma joxe exemple bu simple. Tey boo jëlee prêt wu 100 000 francs, at bi ci taux 12 %, 112 000 nga war a fay. Weer bi 1000 francs nga war a fay ci 100 000 francs, 101 000 francs nga war, 101 000 francs nga war a fay weer bi. Waaw, bu dee découvert la, 100 000 francs nga jël. Yéen gis ngeen ni commission bu ñu leen di dagg weer bi dana mat 3000 francs. Waa sagam 12 % taux d'intérêt, 100 000 francs, weer bi 1000 francs nga war a fay. Donc 15 jours yi yaa ngi war a fay 500 francs. Nga dem jëli découvert boo xam ne 100 000 francs la, pour 15 jours ñu fay la loon 3000 francs, ce qui veut dire que taux bi dañ ko multiplier par 6 ci buñ la faylooyee 3000 francs. Donc 12 % un mois ou bien 15 jours, 500 francs la. Donc bu ñu la faylooyee 3000 francs, ça suppose que 100 000 francs yi nga jël pour 15 jours, taux bi multiplier nañ ko par 6, muy 6 fois 12, mu joxe 72 %. Taux bi, c'est annuel. Boo ko defee ci 6 mois, da nga koy diviser par 2. Boo ko defee ci un mois, nga diviser ko par 12. Donc jàpp leen ni képp ku jël découvert 100 000 francs, pendant nga jël ko ay le 15, weer bi dee, ñu fay la le 3000, ñu ngi la appliqué benn taux de 72 %. Te ñoom léegi tàmm nañ ko, découvert permanent et automatique la ñuy def. Ce qui veut dire que weer bu nekk ñu ngi la appliqué un taux de 72 %. Donc at bi ñu ngi la appliqué 72 %, moo ëpp fuuf découvert. Comme ngeen gis ni découvert li ci banque bi di amee xaalis, ameewu ko xaalis sax ci prêt bi, moo leen arrangé. Moo tax report bu ñu ko waxee, ñoom dañoo lànk. Seen yoon newul ci feebar bi, seen yoon newul ci yërmande askan bi. Ñoom lu ñuy xalaat rek mooy wut xaalis. Loolu nag dana jox banque ba xaalis, mais dana ruiner client bi, dugal ko ci benn goutte boo xam ne du ci mën a génn. At bi yépp découvert lay dundee, ba yeneen at yi tamit découvert. Day mujj sax jël prêt pour mën a solder découvert boobu, mu nekk dans un cas de surendettement. Donc vraiment solution bi mooy nañ leen fagaru, jàppaat engagement ci ACSIF, ñun ñëpp ñu ànd xeex suñu ak ak yelleef, parce que ñii ñuy nekkal du tuddee leen ay banque tey toroxal ñu lañ bëgg, te loolu buñ ko nangu. Nañ fexe góorgóorlu ci ACSIF, wut suñu carte de membre, adhéré. Ñu bëri nag xamuñu nu mu demee. Ku jot vidéo bi, liñ lay war a suul, liñ lay ñaan mooy fexeel nga partagé ko. Bu ko neexee, bu ko defee ñëpp am information bi. Bu ñëpp amee information, fépp dina yomb. Te bu ñu fippoo, bu boobaa suñu poos mooy féex, parce que yenn ñi ñuy teg dootuñu ko tegati. État bi nag, bu ñu xaar dara ci moom, bu ñu xaar lu bëri ci moom. Solution bi ñun ñoo ko yor, ñun ñoo war a organiser wu, ñun ñoo war a fippu. Bu ko defee état bi dégguñu, bu ñu déggee banques yi am tiitaange boo xam ne bu leen état bi ne wàññi leen, ñu mën a wàññi. Mais nag tant que ñun organiser wuñu, fippuwuñu, bu ñu xaar dara ci état, bu ñu xaar dara ci banque, nañ continuer de souffrir. Donc maa ngi leen di ñaan, vidéo bi ku ko jot ku ne, boo bëggee dimbale sa bopp, dimbale askan bi, da nga koy partager. Bu ko defee ñëpp xam luy découvert ak découvert ban loraange la am ci client bi, ak découvert lu tax banque bi di ko def, wutum xaalis donc moo tax mu koy def. Ma leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal yéen sutura, di leen ñaanal xeex bi ñuy xeex ngeen gën ci engagé wu, bu ko defee ñu mën ci am ndam. Di ñaan rek feebar bi nga xam ne moo ñu sonal tey àddina, sonal Sénégal, Yàlla mu bañ leen a dal. Di leen ñaanal it fépp fu ngeen nekk, Yàlla aar leen, Yàlla sàmbal leen njaboot gi. Jërëjëf, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Merci beaucoup.